Xam nga lan la? Ma tabax tata, tuñux tabax tata. Xaw ma sama tabax dee tax tuñux tabax tata, xaw ma tatax tuñux gi moo tax ma tabax tata.
Loolu lu mu?
Dama ni ma tabax tata.
Waa.
Tuñux tabax tatax. Xaw ma sama tatax ji moo tax tuñux tabax tatax. Xaw ma tuñux tataxu tabax gi moo tax ma tatax tabax.
Waaye loolu ay tabax la rek.
Ah.
Loolu moom ay tabax yu bari la. Loolu moom ay tabax yu bari la rek. Kon nañ tabax rek.
Doo ko wax.
Ah, loolu luñ koy waxee.
Léegi waxal. Lalla lalalam looli lalli. Lalla lalaat lalam looli lalli. Looli warta lalli lalu lalla ndax lalla musta lalli lali looli.
Lalla lalalam looli lalli. Lalla lalaat lalam looli lal. Lalla musta looli lalam kon looli waru lalli lalam.
Waay doo sàmm dégg lii. Commentaire bu fekkee soo gi trouvé ne rek wax leen ma ko ma jox ko 50. Ay ca sama gars yi, tey maa doxantu dugg ci King Barba the best. King Barba the best, ma fekk fi benn boy. Bamba, maa ngi lay ziar.
Man Thierno Babou Laye.
Mais ba yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Nakay tey?
Mais Bamba, tey waa AG Pro ñoo la ñëw seet si.
Ndeysaan.
Xool si place bi. Léegi nag di xoolaale naka ngay dundee client yi.
Waaw.
Waa préparation tabaski bi. Ñëpp xam nañu wat xale dafa jafe.
Dëgg la.
Mais Bamba bu watee xale da ngay yaakaar ni mag la wat.
Ndeysaan.
Mais Bamba, loolu lan la?
En fait, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyoowaat, di nuyu sama waa koñ, di bëggee tamit, di rafetluwaat teewaay bi nii tamit. Ah, lépp ñaanu waajur la rek.
Ndeysaan.
Ndax dañoo nekk ay xale di jéem. Xam nga tamit amuñu leneen lu dul métier. Bu ñu deful lii tamit maanaam mën nañoo def leneen. Moo tax lépp luñ si def rek dañ koy xeeb. Jaral nañu ñu dem ba waaw fu nekk pour sàkku ji xam-xam.
Ndeysaan.
Ndax pour teral ndey, pour teral baay.
Ndeysaan.
Voilà loolu.
Waaw, muy kàddu goo xamante ne bi moo ko dalee wax yàgg na. Di kàddu goo xamante ni mu di li ci gën a garaaw moom du ci wat bi kese la yem. Boo bëggee diw traitement cheveux mu defal la ko. Bu fekkee da ngaa bëgg ku la laxasale ay njañ, boo ñëwee Bamba laxas njañ. Mais Bamba, yow ñaata at nga am?
En fait, man maa ngi ak samay 22 ans instant bi nii.
Mais 22 ans, âge de 22 ans nga mën métier yooyu yëpp. Mais léegi loolu lan la, lan la?
Sant Yàlla rek, lépp sant Yàlla.
Ndeysaan.
Maanaam liggéey mooy maye lépp.
Ndeysaan.
Waaw, amul xale amul mag.
Dëgg la.
Secret liggéey loolu la.
Waaw waaw.
Amul xale amul mag, gëm sa bopp rek. Voilà, xam nga ñàkk nañ encadreur, mais ñu ngi sant Yàlla quoi.
Ndeysaan.
Ndax mën nañ maanaam suñu place quoi, wax dëgg fa Yàlla. Mën nañ fi li ñu doon wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan. Barke yonent bi, watkat yi am ngeen problème de. Man maa ngi imaginer nii ay watkat yu mag yu retraité ndax booy bi. Ay waay booy, yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amiin, amiin, man.
Yàlla na la cat seexlu fu mu la seen di wàcc baa mu doon liir di gàll.
Amiin.
Booy yow man li tax ma fonk la mooy que ni da ngaa nekk booy gëm sa bopp, daan dawal Jakarta di fight en même temps nga nekk ci di wat bi. Ci wat bi ba tey nga ubbi sa place bopp en tant que jeune. Moo ubbi place bi, ubbi place boppam, wut ay matériels yu dugal ci di job. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Ku la bañ yàlla na ko findi feer ëpp ndawal, maa ko wax ba kenn wax ci dara. Ay ca maa leen ko digoon te ñu ñu digga bor la àtte bor fay la. Maa ñëw doxantu ba kër sëñ Ablaye, jaar fi nga xam te ne mooy murid ga ci penc mi. Xool si benn ndaanaan muy xale bu gëm boppam, ñu naan ko kan? Soogi Fashion. Ki nga xamante ni waxuma la 2 mois de, ki nga xamante ni bi mu amee 1 mois ci biir yaayam ci la ñëw grand mbubu. Grand mbubu borode la ñëw, ñëw li nga xamante ne mooy drap 3 mètres pièce la ko ñëw, laal ko 5 mètres Getzner. Kon kii bu ñëwee wàcc na. Moo tax faaw ma teg sama tànk. Su ma tegee sama tànk damay ñëw daal di pëtëxal sàjj rof galañ tàggu mbaar rëkk junjungi. Mais Soogi Mbay, faaw nga rocc ma say juróom-ñaari peccum njëppax. Xale baa ngi nii, yéen a ko doon laajte, di yéen a ko doon seet, moo ngi nii, maa ko génn tey. Neewoon naa leen képp ku leen jaaxal ci àdduna ak képp koo xamante ni téer la buy def sañse bu rafet, téer boo xamante ni àdduna bi yëpp dañ koy wër, xale yi, mag ñi, jeeg ji, jegemaar gi, ba ci paa yi. Imam bi moo ni ma Soogi su ma ñawul du ma sol, bëgg naa Soogi ñawal ma trois pièces, ma toog fa seenee xutba lu garaaw ci tabaski bi. Mais Soogi Fashion, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar moom Thierno.
Mbaa yaa ngi am tawféex bu baax a baax?
Ñu ngi am tawféex bu baax a baax a baax.
Waa di leen masaw coono bu baax a baax a baax ci tabaski bi.
Sonn nañ moom, sonn nañ moom.
Ndeysaan.
Lépp rek bëgg nit ñi sañse.
Ndeysaan.
Bañ a tàddle benn ñaw. Liggéey rek.
Ndeysaan.
Ndax nit ku nekk sa métier nga am quoi. Nit ñi Bàyyi seen yite dem xotti seeni tissu, xam nga, yu seer. Ñëw jox la ko. Ca heure ba mu jotee nga jox leen heure, tardel seeni ñaw tamit. Du ko jar, day jaral nga sacrifié wu.
Ndeysaan.
Jaay say nelaw.
Ndeysaan.
Bañ a tëdd. Benn yoon liggéey li nga war a liggéey benn yoon ba kenn bañ laa yab. Ba ku taxaw sa place ëllëg bu nee la ana sama ñaw, nga ne ko maa ngi nii.
Ndeysaan.
Si lañ lay respecté, ci lañ lay nawee.
Ndeysaan.
Man loolu laa jàpp ni mooy liggéey bi daal.
Ndeysaan. Ah waa, kon gars yi, yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo, te loolu yaakaar naa ne benn message la boo xam ne xëy na téyeer yi ñoo ko moom. Mais Sogui, pareen saa yi nga tasanteeg ci client bu dëgër bopp. Sogui, pareen saa yi nga tasanteeg client bu wowle, maanaam bu lay jox ñaw bi day raam jox la ko, dimbali ma ngir Yàlla nga jël ñaw bi. Mais bu ko waree jël ci sa buntu place ba, sama ñaw. Mais Sogui, client yooyu nooy dundee ak ñoom?
Da ciy am, da ciy am. Day fekk nag ñu nekk say clients yoo xam ne yàgg la ñuy doon. Seen xaalis tardé. Wala ñu yeex a jot xaalis. Yéex a jënd tissu, yéex koo indi. Bu ñuy ñëw dañuy xam ne ñoom ñii heure bi ñu ñëw waruñu koo ñëw. Dañuy xam ne seen ñëw tardé nañ bu yàgg, moo tax dañuy fexe nuñ la baabee ba nga jël ñaw bi, ñu jox la heure ak jour. Léegi heure boobu nag moom boo ko respecté wul, ñoom duñu xool nañ defoon bañ koy jël si, bañ koy indi. Ñoom la ñuy xool rek mooy fit nañ seen ñaw na pare. Loolu la ñuy xool. Te loolu lu mat a bàyyi xel la, nit moom loo mën a ñaw ak nit ki lu mu sës sës si yow, loo mën def ko, loo mënul bawal. Man de noonu laay doxee. Ngay sama client démb ak barki démb, sa ñaw bu tardé ci yow la laa lay wax de. Bu teelee ñëw ma liggéeyal la, bu teelut a ñëw moom du ma la liggéeyal. Ndax li ma mën laay def, bëgguma kenn yab ma, ndax bëgguma kenn ku taxaw di ma jolli mbeer, ndax man góor Yàlla laa, du ma taxaw di dàggal sante ak ay jigéen. Ci métier jigéen laa nekk, waaye du ma def ay yëfi jigéen yooyu, xalaatuma ko sax. Kenn du ma jolli mbeer. Man da ngay taxaw ñu liggéey ci respect, wax ci respect, marché bi tas. Man loolu laa gëm.
Ndeysaan, loolu la Wolof Njaay di wax naan def loo mën, wax loo mën. Yàlla xam ne ni boo tëddee, waxuma la nelaw de, boo tëddee di nga nelaw ba yandoor, ba képp ku bëggee nelaw nga may ko. Insomnie doo ko amee ci àdduna. Waaye nag clients yi war nañoo am compréhension, muy kenn ki nga xamante ni da nga koy ñawloo, bu daan nelaw 5 heures de temps wala 6 heures de temps, xaaj na ay nelawam. 9 heures ci suba lay xëy, day wàcc 5 heures du matin wala 6 heures du matin, tëddaat 3 heures de temps, yeewuwaat 9 heures ñëw xëy si. Kon boo ñëwee fekk sa ñaw xaw a tardé wala dara, nga war a mën a am benn compréhension bi, parce que li muy xañ ci ay nelawam, bëggul lu dul satisfaire la, bëggul lu dul nga sañse lu rafet, sañse lu baax. Mais Sogui Fashion, sa secret, Sogui Fashion, damaa jaar Colobane, histoire anecdote, ñëpp ngi may dégg, télé laay waxee. Maa seen benn maire bu ndokketu, ma ne ko: "Maire, sa ndoket ku ko ñëw?" Mu ni ma Sogui Fashion. Ma ne: "Ban ana la ko ñëw?" Mu ne 1822. Kon Sogui, man li may confirmer que ni yow 2 mois sa biir yaay yaa ngi ñaw, c'est vrai?
Non, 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 ñun avant ñuy judd, avant ñuy programmer rek, ñun ñoo ngi doon ñaw.
Ko dëgg la, wax jaa ngoog, man wax ji man. Mais Sogui, kon Yàlla na sa jàmm yàgg. Xale la, jeune la, ku gëm boppam, koo xamante ni ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Li sama maam di wax naan képp ku denc ci rondal ku nekk du nangu ko defee ni ci burum. Waaye yaakaar naa ne boo gëmee li nga doon, nga gëm ko, jàpp ko, yaakaar naa ne bu dagul dikk. Dans la vie, celui qui est sûr de ce qu'il fait continue à le faire même si beaucoup de gens lui crient qu'il y a tort. Ñoom dañoo nekk ci métier bu metti, lu nekk la ñuy dégg, lu nekk la gars yi di wax, waaye seen gëm-gëm moo leen may tey lii ñu am. Mais dara jàppatoo bàyyi. Mais dañoo am benn jeu bu ñuy def. Jeu bi, ku ko trouvé ku nekk am nga 50 000.
Laay la, loolu xaru tabaski la de.
Ah.
Xaru tabaski la wala soble rek?
ak Barki yonent bi. Mais man dañ maa man nee man bokkuma ci jeu bi.
Ah, man de dama ciy bokk moom.
Jeu bi.